Ci projet bi ak xeex bi nga xam ne moom laay tuddee ceddo patriote yi. Moom nee na lépp lu muy wax nag ci olof rek la koy wax. Mu sànni ci ay kàddu. Su paree, xam naa Maam Jaara mën ngaa préparé wu, parce que yow da ngaa bokk Pastef, ñu bokk Pastef, mais même soo bokkul élite, les élites patriotes yëkkati yaa ngi ca biir, kon mënuñu laa fay. Bu Saa Wolof paree rek, incha Allah mën ngaa waaj ñoo jox la kàddu yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu. Waaw, damay njëkk a fésal rek, xam nga élite moom jàpp naa ne ñi ci ëpp ju koy ceddo la ñu yor. Li tax ma wax ju koy ceddo nag, dafa am lu ceddo yi wane démb. Ab ceddo bu leen représenté ci Modab. Xam nga Modab, man dama leen a yab, sëñ bi moom xam na ne man ak donga daara yi du neex, mais ñoom amuñ sens ndax ab ceddoo leen jiite. Démb dafa def jëf ju rëy muy Seex Taayiru jiite mbooloo, ñu jox Modab ñeenti cër, te loolu lu mat di taxaw la, parce que dafa am lu Ousmane Sonko wane ci Sénégal, muy jiital l'intérêt général, di lu am solo, désintéressement. Ñëpp xam nañu ne Ousmane Sonko ci pexem bala nga ne am ne fa nag dañoo taxaw teg parti di révolutionner dëkk bi. Ñu baree bari d'accorduñu woon, y compris man 2014. Yaakaar naa 2017 moom ku ma tegaloon Ousmane Sonko daanaka bu ñu taxawee leneen la ñuy wax wala dara ci la jël leen huit ci, mais dama dem ba faire comprendre dëkk bi ne leen mooy waa ji. Képp ku am jom wala ngay as gor, nga xam ne luy màttus gor bu la séenee ŋaang, amoo pour di contre Ousmane Sonko. Waaye jëfam jooju dafa am ku ko ñaareel démb, mu marqué ma trop, moo tax faaw ma tudd ko, muy Cheikh Tahirou Fall, jiite Modab, ñu jox ñeenti cër Modab, moom mu ne jëlul, bàyyee na leen ko. Xoolal ma ji jëf ju rëy. Ma koy tooñee sëñ bi ci ginnaaw ne ko lim laal ci ceddo yi sëñ Xaadim moo tax mooy mu naan ma donga daara la. Cheikh Tahirou woo ma ñëw, mu ne ma li ma wax naqari na ma, laalu ma ci, dama cee taq rip. Gis nga loolu dafa am solo. Waaye élite patriotique noonu lañ mel, laajuñu, xëccoowuñu, lijjantiwuñu, doyloo nañu Ousmane. Te ni ma koy seedee ni laa koy seedeele ñëpp. Man li ma booleeg élite patriote, dafa am benn coalition boo xam ne mën nañ ne sax ñoo njëkk a tabbu Ousmane Sonko, muy ñun ñëpp. Bi ma ci bokkee ci foofu, seen leen ni ñuy doxee ak ni ma fi amee xarit influenceurs yi, ñoom Mandumbe ak yooyu, ma ñëw seen Mara Niass daal di leen ñeme, ànd ak ñoom Ndakaaru. Ba mu yàgg man ma woo plateforme bi ma bokk, ne leen yéen a ngi ci caravane bu mag bi. Mu ne am, ma ne ko waaye bu ma sañoon ñu xaaj am ñenn ci ñun ñëw ànd jeeg ñee, parce que liggéey bu nga xam ne moom la élite patriote di def. Su ma la mënee wax mooy caravane ginnaaw bi Sonko génnee mook Joomaay buñ jàllee, xam nga ko ci topp, ma nangul ko ko Aline Mamadou Dia. Su jàllee, maanaam élite patriote amul kenn koo xam ne li mu doon mobiliser nga xaaj bi. Te Aline Mamadou Dia sax am na ci foo xam ne diggante Ndakaaru ak Thiès ak Mbuur la, ndax ñun électeur, ñoom électeur mobile lañ am li ci ëpp. Xasuma leen nag, li résultat yi wane laay wax. Te biñ ca yeggee, wax dëgg Yàlla am leer na, looloo fi am. Mais au moins comme wax naa ne am na fu ñu toppee ci ñoom rek, loolu dafa am. Loolu nag bu amee dafa am loo xam ne gis nga Ousmane Sarr, maa ngi koy seen léegi, dama ko seen léegi ne ko man fukki nit ñi nga xam ne jàpp naa ne ñoo ma gën a bëgg réew, man moom jàpp naa ne Sénégal maa ko gën a bëgg. Mais Ousmane sax bi mu yeggee ci ma jox ko grade ne ko yaa ma ko gën a bëgg, yàggul ay 4 at jàpp 5 yooyu la rek. Mais Guy Marius Sagna moom mooy sama première, waaye Ousmane mi ci ñeent ñi la bokk. Loo boobu loolu dafa am solo, te loolu moo nekk élite patriote. Mu am nag ay enjeux yoo xam ne dafa am solo trop, muy nooni projet bi. Nooni projet bi am na ñu àndoon ak ñun, parce que dafa am lu wolof lu léebu bi wax, mu ne xarit bu dof noon bu yeewu da ko gën. Dégg naa sànq am ñu ñuy gaaral parce que ñun lañ àndaloon ba di ñu wax waat ci alxuraan, ñii commencé naan ñu bu ñu jox ñii lépp, te ñoom xamuñ ne alxuraan kenn waru cee waat. Ab jullit du waat ci alxuraan, billaahi ngay wax wala sëñ bi wala àlluwa jéegut, alxuraan moom deesu ci waat. Loolu beneen la. Mais mu am ñoo xam ne Ousmane bi mu jógee dafa am ñu mu sédd, koo xam ne Daanaka coalition kenn du la ko jàngal, moom rek nga mas di ànde. Def nga ko ci élection yi, maire yi fal ay maire gën caa tuutle. Waaye ñu ñëw ba élection législative yi, est-ce que xam nga bu fekkoon ne liste nationale bi, maanaam titulaire bi moo dem, ndax xam nga ci national bi ñetti député la ci Pastef amoon: Ousmane Sonko, Soxna Yacine Fall, Bassirou Diomaye Diakhar. Nga xam ne leneen li bu ko amoon moom Pastef, bu fekkee ne dana am 15 député na sant Yàlla mi dara tëwut. Macky Sall naan bu la Yàlla naree taal say noonu lay def matt di la xambe, moom mu defu tuune daal di gàllankoor liste boobu. Ci ngeen xam ay Samba Dang, ay député Ismaïla Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Gis nga ñooñu laajuñ woon, maanaam ay suppléant lañ. Xool leen fi ñu leen teg. Moo tax man damaa ne ah, man de jàpp naa ne Ousmane Sonko baax na de, waaye waruma nangu mu gën maa gore. Te waa élite loolu lañ wax. Mooy bi mbir mi amee mu waroon koo aaki, moom dafa dellu ca ginnaaw daal di joxoñ Joomaay. Ñiy taxaw naan Joomaay daa yaru tey, Ousmane leen ko gën a xam fuuf, ñun ñoo leen ko gën a xam fuuf. Ñun niñ ko wax ba ñu jóg di yendu ak a fanaanal ba teg fi Joomaay. Waaye baaxam googu nag mën nañoo lor. Xam nga lu tax? Askan wi yéen a fal Joomaay, fal ku baax koo xam ne loi képp la xam, du teggi loi. Waaye léegi boo yóbbaatee ensemble ay saay-saay, ay kacapan, ay sagari nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne dañ naan dee demee ma dissoudre kii bi fu ñu jëm. Waa réew mi sax dama leen di wax, bu fekkoon da ngeen a faloon président Diomaye muy tuune, waa mais gën naa bon ngeen fal ay député yoo xam ne nii fee lañ nekk di ay noonu. Kon def leen vote utile na ngeen ko defee woon, kenn du leen ko jàngal. Fa mu daloon na fa dalaat, la ñu waxoon na fa dalaat. Kon joxaat leen président Diomaye, mottali leen seen yéene fi ngeen ko tegoon ngeen teg ko fa. Te jamono jii nag ñiy yuuxu mooy sàcc yi. Xam nga dama déglu keroog jàkkaarloo tappalekat yooyu ñuy wax ne immeuble yi ñu arrêté fii wala nangam. Waa dëgg la, maire biy jaay caaf bu fekkee dafa am benn ay immeuble yu ñuy tabax fii, ay maçon di fa liggéey, bu ñu paree jënd caaf, waa mais dana jarle. Même bu ñu arrêté chantier bi da nga toog ab diir doo jaay. Waaw, bu fekkoon nag dafa am sa alal juñ sàcc joo xam ne yow buñ la séddee sa doom yor alal di liggéey dootoo namu dara, yow ñu nax la ci loolu la waykat bi di wax xuru jamaa ku cay jëmbat tamaate boobu xamoo la ca biir. Loolu moo tax ab diir ngeen gis sàcc yi ñu traqué leen, jàpp leen. Est-ce que xam ngeen 2700 kilos d'or? Xam ngeen loolu ñaata la ci xaalis? 172 milliards la benn nit doon jël di yóbbu, maanaam saa su nekk nee na Macky Sall moo ko doon yóbbuloo. Kooku ñaata voyage la def ci loolu? Ñooñu nag ñooy ñëw nekk waa système bi. Dégg naa Laat Seck Sadaga di wax naan ñi waroon a dimbale nit ñi ci mbënn mi parce que nee na.